Di am contentement bu yaatu ci Sëriñ Tuubaa bi. Waaw, doon na laaj ay quelques kii rek si bis bu màgg bi, bis bu sell bi, bis bu tedd bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum waa daayiratu Taysiroul Assir, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, di wax màggal gi moom comme ni ñu ko daan defee rek. Waaw, màggal gi moom comme ni ñu ko daan defee rek, fii la ko defee woon daaw, fii la ko defee waat ren. Te yaakaar naa ne ren jii mooy màggal sax bi nga xam si ne mooy bi gën a dàq, parce que màggal Tuuba moom chaque année rek dafay gën a évoluer. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu màggalu jàmm ci barke Seydina Muhammad. Waaw, di wax ne sëñ bi moom saa yi fi mu toll nii amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ci waaye def tamit sa bopp nga ko defal. Fu nu mënti nekk tamit dañuy ñëw ci màggal gi, ndax ñun lii la ñu am. Daayira bi yaakaar naa ne bu kese see yàggul, waaye yaakaar naa ne positif rek mooy li am solo. Dinañ fi jàng xasida, dinañ fi wàcce kaamil, dinañ def lépp loo xam si ni rek loolu la, noonu la ko sëñ bi di bëgg daal, noonu lañ koy defee ci barke Seydina Muhammad. Waaw, ñu ngi ci woo ñëpp. Waaw, ak suñu mbokku jullit, mbokku taalibe yi nga xam si ne ñoom lañ dendal fii ñëpp, ñu ngi leen di woo ci barke Seydina Muhammad, ñi ñëw teewe màggal gi. Yàgg nañ ko fay defee, te yaakaar naa ne at mu jot rek dañ ci gën a gis ak avancement bu tawfeex. Ñu ngi sant ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ne nag dañoo ñëw nii pour commencer organiser affaire, waaye xam naa ne ci kanam tuuti di leen gën a yaatal xasida yi, wala ñu fay jàngi xasida waa groupe Galet Touba Galatina, barke Seydina Muhammad.
Noo gisee wàllum organisation bi?
Waaw, organisation moom wax dëgg Yàlla gars yi dañoo Pastef, parce que kenn ku ne rek côté bi nga xam si ne fa nga nekkee, yaa ngi ci taxawu nga ci na nga ci war a taxawee. Kenn ku ne ca la fan la féetale tamit yaa ngi ci, xaaroo kenn di la ca parce que du ñëpp ñooy bokk nekk doo fenn. Kenn ku ne am nga fa war a nekk, kenn ku ne am nga fa war a nekk, muy café gi, muy wàllum dawal gi nga xam si dañ ko jigéen ñi doon war a ñëw defar ko, muy lépp. Sëriñ Moustapha Ndiaye moom it di ci def liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant, di gis taxawaay bi, liggéey bi yëpp, Pastef bi kontaan nañ ci yéen. Wax dëgg Yàlla Pastef ngeen. Xëy na daayira bi du nekkul daayira bu mag mag noonu, waaye wax dëgg Yàlla kenn demul ñu des, parce que tamit ñi nga xam si ne ñun ñoo fi nekk, ñu ngi ci liggéeyal sëñ bi bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla gën cee yokku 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 kii daal, tawfeex daal ci barke Seydina Muhammad. Ñu naan aljamaatu rahma, mbooloo rek mooy yërmande. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawfeex ci barke Seydina Muhammad. Képp koo xam si ne ñëw nga fi ren, la nga fi def déwén Yàlla nga mën lu ko ëpp, ba engagé lépp defal ko sa bopp. Loolu ñu ngi koy ñaanal ñëpp, di ko sàkku ñëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax wax ci barke Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf.